Jamono ji nga xam ni doomi Sénégal yu bari dem réewi tugal moo leen gënal, ñeneen ñi suufi Afrique lañu taamu. Bi ñu demee Guinée Bissau, tase nañu ak ñenn ci ñoom ñu xamal ñu li tax ñu tànn mile réew. Ibrahima Diouf di defarkatu téléphone ci la bokk.
Dama ñëw pour immigrer rek. Maa ngi nekkoon Gambie, dégg Bissau neex na, neex na, neex na, ma ñëw fii defi 2 semaines, xam ne Bissau neex na ndax réparateur téléphone la quoi. Ma ne Bissau neex na, moo tax ma ñëw Bissau.
Ginnaaw bi mu defee Côte d'Ivoire 3 at, Basirou Seck teere Bissau, yore fa ab bërëbu jaayukaay ci Guinalanta, di benn ci jaayi doomi Sénégal yi di yëngoo, nee na rëccuwul lu mu doon ñëwee fii.
Li tax ma choisir Guinée Bissau, am na yeneen réew yu ma jot a dem sax, waaye nag yàgguma fa. Lu mel ni Côte d'Ivoire, dem naa fa, def naa fa 3 ans, jamono yi def guerre bu fa la ma fekk. Mais après puis ci loolu nag ci laa ñibbi si Sénégal, ma xam ne toogaayu Sénégal arrangé wu ma, ci laa ñëw Guinée Bissau. Mais bi ma ñëwee Guinée Bissau aussi, wax dëgg Yàlla, maa ngi liggéey di dem ak a ñëw.
Moo ne day réewum Amilcar Cabral du deñ ci ay yëngu-yëngu ba ñenn ñi sax di wax ni amul jàmm. Ibrahima Diouf mel ni àndul ci wax jooju.
Bissau ku ne amul jàmm da nga nax sa bopp. Boo amul jàmm, ñu ñëpp ñibbi nañ, sonn luñu ci dara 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 dara. Ñu ngi dund carrément, ñu ngi liggéey carrément, kenn sonn ci benn këyitam. Waaw, ndax man sama bopp, man këyit dañ ma koy sax may, ma ko sax jënd.
Basirou Seck moom nangu na ni réew mi jàmmaarloo nag ay jalti-jalti, waaye sénégalais yi mucc nañ ci ndax.
Am nañ fi respect ak considération boo xam ne nii lu am ñun dañuy jàpp suñu bopp, seetaan leen ak seen politique ba loolu jàll. Ci loolu la ñu nekk ak ñoom fii.
Ak lu mënti am, Ibrahima Diouf ngoy na ci Bissau, te li gën a tax mooy dafa gis ñu demoon Europe dellu si. Abdou Lahad Fall doy na ci loolu misaal.
Europe, comme lu mu wax rek, dañ fa dem ñëwaat. Waaw, miinuñu fa lool tamit, mais nag fii lañ gën a miin. Ñu ngi liggéey fii nii, waaye liñ fi mën a am tamit, xëy na ñun jàpp nañ ne comme Europe jamono yi ñu toll métti waay beeg yooyu, xëy na fii nii comme jege nañ suñ famille, ñu ngi fii Afrique di suturlawu. Ñu ngi ñaan Yàlla daal mu jëm kanam quoi. Ñu ngi koy sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Bissau daal, alhamdulilah, ñun ñu Sénégalais yi fi nekk am nañ jàmm bu baax. Ñu ngi sant, ñu ngi sant, ñu ngi sant, alhamdulilah.
Moustapha Xuma boot kuréelu sénégalais yi nekk Guinée Bissau, ginnaaw bim ñu xamalee ni doomi Sénégal yu nekk ci réew mi mët nañu 6000 ci li ñu xaatim, dellu si na ci jafe-jafe yi ñuy jànkonteel.
Benn jafe-jafe moo fi am, muy problème mu carte étranger. Carte étranger yi métti na booba léegi. Ñoo ngi demandé état Bissau wala état Sénégal ñoo ànd toog ñu waxtaan pour ñu dindi problème mu carte étranger yi. Benn ñaareel bi mooy frontière yi nga xamante ne ni moom la ñuy fay tout le temps, di dugg di fay ay 1000 francs, di génn di fay ay 1000 francs, te loolu dafa xaw a métti par rapport comme si CEDEAO la ñu bokk. Je pense que ni ñaari pays yëpp waruñu nekk si frontières yi, kenn ku si nekk di fay ay 1000 francs, parce que bu fekkee ne CEDEAO moo ñu ëmb ñun ñëpp, donc loolu waru dox suñ diggante. Teg ci aussi Sénégal, malgré tout, bu fekkee ne carte étranger fii moom dañu koy fayeeku carrément, dañu koy fayeeku, te léeg-léeg gars yi dañu wàcc si terrain bi, ramasse Sénégalais yi, yóbbu leen ci kaso bi, tëj leen, rien que rek pour problème mu carte étranger. Te loolu da état Sénégal daf ci war a taxaw, dafa war a taxaw ci loolu, waxtaan ak état Guinée-Bissau pour ñu mën a lever loolu, Sénégal yi fi nekk gën a am jàmm.
Waaye sàkku jàmm jooju na ci fekk loxoy boroom. Lu ni mel la Astu Jaane yore bërëbu xewlukaay ci Prasa junju.
Bissau dafa nekk réew boo xamante ne réewu liggéeykat la, te bu fekkee da nga nekk ci norme yoon wi di nga xam ne mooy yoonu liggéey, doo sonn, ndax waa dëkk bi dañ lay accompagner ci normal, da ngay jubóog ñoom. Ndax man comme ni ma nekkee nii di liggéey nii, sama employé yi bëri nañ ci, mais am ma sax benn doomu Sénégal, ñëpp ay Guinéen lañ, te damay liggéey ak ñoom normal. Wax dëgg Yàlla, xaw na metti, mais xaw na tamit moo tax ne daal li may gis ci yeneen côté yi.
Boobu doxalin ci la ne bi mu ñëwee Bissau ba léegi, te it looloo ko may mu mën a taxawu njabootam gi mu bàyyi Sénégal. Loolu di dëggal rek ne Guinée Bissau mënees na fee fore dara, waaye nag dafay fekk nga mën ko fa xaar. Am déet, Moustapha?
Réew mi nekk na réew moo xamante ne booy dugg dugg day jafe. Li ñuy wax ne booy doog a dugg mu neex, dellul ginnaaw, waaye booy doog a dugg mu jafe, toogal. Parce que nekk na réew moo xam ne terrain vierge la, amagul dara. Dafa nekk loo xamante ne gars yi sancaguñ, defaraguñ dara, gu jógagul par rapport ak Dakar ni mu xatee actuellement. Mais fii Bissau da ngay gis ne xat-xat yu bari, maanaam xat-xat bi am Dakar amu fi. Te it booy seetlu population bi taxul ko nekk si nombre bi, parce que 1 million 750 presque lañ, mooy population Guinée Bissau lépp. Donc main d'œuvre bi dafa des. En plus technicité bi nga xam ne sénégalais am nañ ko, màcc seen xam-xam si li ñu màcc si yëngu des na si ñoom. Donc yooyu de moom mooy permettre la nga xam ne gars yi su ëpp dinañ mën toog ci réew mi liggéey.
Sénégal, même boo fa nekkee professionnel, boo ñëwee fi mën nga liggéey. Même sa xel bu màccul carrément, bu nekkoo professionnel, même boo amee benn 50 % sax, boo ñëwee fi mën nga évoluer. Waaw, nekk na terre, nekk na suuf koo xam ne yomb na demee daal, bu fekkee gëm nga sa bopp. Boo gëmul sa bopp nag, moom moo toog Sénégal ñoo yem.